Feebar la, def naa analyse waaye xamaguñu. Waaw, positif. Ma demoon Casamance faju fa. Assez dal, mais ba ma ñibbisee la affaire bi daal di éclaté nag. Xasan bi tàngaay bi ni yaram bi daan tàngee wàññeeku na. Am na ñuy xëyee dinañ ma wax na nga def, naka yaram bi. Dañ may romb gauche ak droite, man itam ma romb leen gauche ak droite.
Acca, salaamaaleykum mbokku internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare Société. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziare leen bu baax a baax. Tey jii nag, ni ngeen koy gisee, comme ni ñu koy defee saa su nekk, bu ñu nit woowee ci ay mbiram, dañuy def suñu kéemtalaay kàttan ngir dem fa. Tey ni ngeen koy gisee, ñu ngi fii Pikine Ridis, ñëw seet si suñu grande sœur bi nga xamante ni dafa xaw a tawat, ngir mën a waxtaan ak moom. Ñu waxtaan ak moom ngir mu faju, waaye ñu waxtaan ak moom ngir képp koo xamante ni dina nga ko mën a jàppale. Ñun waa Wassare, comme ni ñu koy defee saa bu ñuy tourner vidéo nag, dinañ joxe numéro am ci bande d'écran bi ngir képp koo xamante ni dina ko bëgg a jàppale rek, moom ngay woo jot ko directement, wala nga jot ki nga xamante ne ni mooy bras droit am. Suñu sœur bi lañ toogal ni. Ginnaaw ba ñu ko nuyoo, dañu koy bàyyi mu bàyyi nuyoog mbokku internet yi safa di seetaan site bi di Wassare. Bu ko defee ñu daal di xoos dugg si waxtaan bi. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay sant. Naa def jàmm rek.
Tur bi nan la?
Maa ngi tudd kii Tey Saabali.
D'accord, Tey Sabali, ñuy waxtaanee feebar bi nga xamante ne ni moom moo la dal, muy natt bi. Mën nga ñu wax feebar bi ban genre feebar la?
Non, waxaguñ ma exactement ban feebar la. Def naa analyse waaye xamaguñu. Waaw, am nañ daa rendez-vous waaye demaguñu. Waaw, suñu demee nag xëy na ñuy wax ñu lu ñu lan moo ma dal.
Sa yaram bi ni mu mel nii, waxuñu la ban feebar moo la dal exactement?
Déedéet, waxaguñ ñu ko.
D'accord, mbir bi mbar kañ la door ak bi muy door nan la ka la commencé?
Yaram bu tàng daal la ma dikkee woon. Yaram bi tàng, ci laa commencé dem si Ousmane Ba, mu may pikiir. Xam naa ne pikiir yi moo tax sax amul doole bu baax. Waaw, léegi période tabaski bi ma ne ah xëy comme que man ndoxu siti laa ko jàppee woon, mais ba ñu demee polo polo nag ñu ne lii du ndoxu siti. Léegi ma demoon Casamance faju fa. Fajum olof daal laa njëkkee. Fajum olof daal, waa xam naa ne du fajum olof, fajum tubaab la. Dama ko yéex a xam, su ma ko teeloon a xam kon xëy na du tollu fii. Waaw, waaye xam nga mbirum Yàlla rek, waaw.
D'accord, bi nga demee Casamance, ñoom lan lañ la wax exactement?
Non, sama mag bi dafa ne ma moom itam ndoxu siti la ko jàppoon. Waaw, may naan garabu ndoxu siti, ñuy dem si àll ba foofu garab ba bari na ay façon garab, dañuy boole ñetti façon garab xoojal ma ko si siwo, may naan. Tane woon na sax ndax commencé woon naa nëbbatu tuuti, gisoo. Ci la ko waa ko ci la commencé dal, mais ba ma ñibbisee la affaire bi daal di éclaté nag, daal di am doole. Ma continuer si Ousmane Ba, ma demaat si Ousmane Ba ay rendez-vous, mu ne ma piqûre yi doy na, del jël ay garab. Mu bindal ma benn pommade ak ay comprimé, ma di ko naan. Xasan bi wàññeeku, comprimé ba ma ko doon naan, mais ma gis ne affaire yi di gën a yokk rek, ma daal di ne lii de sama xel daal di ñaaw. Ñii ñi naan ma ndoxu siti la, ñii ñi naan ma lii du siti, demal si hôpital yi mag yi ñoo koy faj. Waaw, ci laa gisanteeg botoor mi. Waaw, mu daal di ñëw si man waxtaan ak man, ma wax ko moom tam mu am mbébét si man, yërëm ma, waaw.
D'accord, feebar bi ni mu mel nii, bu guddee du faral di la indil yaram buy tàng wala xese nag loolu?
Non, xasan bi moo ma sonal, xasan bi tàngaay bi ni yaram bi daan tàngee wàññeeku na. Waaw, xam naa garab yi may ji, am na garab yi sax yu waa polo polo ne yu ma bindal sax, ñu ne ma bu jeexee naa ko jëndaat parce que garab yooyu mooy faj feebar bi.
D'accord, gis nga bonne volonté yi ñoo xam ne mën nañ la jël à charge wala ba léegi gisagoo kenn?
Non, kii daal laa gisagul. Bato daal te waaw, moom daal laa fi gisagul.
D'accord, côté askan bi comme ça, dëkkandoo yi bi ñu la gisee nga yor feebar bu mel nii, naka ngay dundee ak ñoom exactement?
Am na ñuy xëyee dinañ ma wax na nga def, naka yaram bi. Am na ñoo xam ne nag, xam nga rek nit ku ñuul, man làkk doomu làkkat laa, noo dikkee sama rek noo laa lay téye. Soo ma waxul wow na, duma la wax tooy na. Waaw, ñi may wax naka yaram bi, maa ngi leen di Jàmm sante ma. Ñi nga xam ne nag dañ may romb gauche ak droite, man itam ma romb leen gauche ak droite, waaw.
D'accord, est-ce que boo génnee
Kenn du ko utal kenn, yaa koy utal sa bopp.
Boo génnee duñu am yenn bët yu ñu lay xool wala?
Ah, ku ma xool yenn bët yoo xam ne te xam naa ne ñëwuma si yow ne la may ma lu ma fajoo, maa may ma lu ma ndékkee, maa may ma lu ma añee, aw ma si yow soxla. Boo amu si ma soxla, aw ma si yow soxla. Waaw, man noonu laa mel.
D'accord. Feebar bi bu mu la daanee ni mu mel nii ci sa yaram bi, est-ce que terewul laa liggéey wala mu tere laa def dara?
Ah, benn loxo laa te ki gis na sama doom bi sax, benn doom bu jigéen bu ndaw laa am, 9 ans la am, daanaka raxas rek la mu mën a la. Fóot bi moom mënatuma ko parce que lii moom dañ ne ma du laal kii omo tàngaay bi. Léegi damay fóotlu liggéey, yenn liggéey sew aw ma ku ma ko defaral, ay doom yu góor rek laa njaboote. Waaw, te gis nga sama néeg bi de, balaa maa taal damay bale ba pare doog a taal. Aw ma kenn ku ma jàppale. Bu ma sañoon damay tëdd sangu ba set, naan samay garab tëdd, waaye boo amut ku la jàppale, ñàkk pexe rek, waaye Yàlla baax na.
Avant feebar bi di la dal, lan nga doon liggéey?
Dama doon jaay ndékki si buntu kër gi. Waaw, ma doon jaay ndékki si buntu kër gi. Bu ngoonee ma def fataaya. Gisoo ba léegi xale yi sax ñu ngi ma topp: "Tata, sa fataaya daa neex, doo jaay, doo jaay." Mais ma ne leen sama feebar bee tax, bàyyi leen ba ma tane.
Lan moo tax nanguwutoo jaay? Da ngay bañ ñu nga jaay mu bañ a jar wala looy sóoraale?
Waaw, loolu laa sóoraale parce que xam nga am na ñoo xam dañuy seexlu. Mun nañoo ñëw gis sa njaay, bu njaay bi setee te fekk yow sa kanam gi am nu mu mel. Xam nga rek lu Yàlla xam doy na.
D'accord, da ngay dund ak say waajur wala yow kese yaa nekk?
Non, sama yaay gaañu na depuis 2006, sama papa 2001, gaañu nañ bu yàgg. Waaw, maa ngi ak sama mag bu góor waaye bokkuñu kër, moom mi ngi dëkk ba Kër Massar.
D'accord, à part sa mag bu góor bi, sa yeneen mbokk yi fan lañ nekk?
Ñi ñoom ñëpp ñi ngi Kër Massar. Keroog rek mu ngi may woo si koor gi, mu ne damaa gis TikTok si sa nga génne TikTok, ku la génnee TikTok? Ma ne ko sama benn xarit moo ne ma daf may jël en charge, moo may jàppale. Amul lu mu wax, mu ne àdduna bi bu la dara jaral ngay yelwaan si sa feebar bi. Ma ne ko yelwaanu ma de, kooku moo ma jël en charge.
Ñoom dañuy bañ maanaam nga génn ci réseaux sociaux yi ngir mën a wax say soxla ak yooyu.
Déedéet, xam nga rek moom làkkat la, xam nga làkkat moo doy waar ak yooyu.
D'accord, bi la feebar bi soogee daaneel, da nga amutoon ku la jàppale moo tax mu yéeg nii wala?
Non, xam naa ñàkk tamit moyen ak xaalis, xam naa looloo tax mu gën a am doole. Waaw, xam naa ne bu fekkoon amoon naa moyen mais sama jëkkër am doole, xëy na feebar bi du toll fii. Mais Batoor moo ma jël en charge.
D'accord, ci côté liggéey bi, sa jëkkër borom kër moom mu ngi liggéey?
Waaw, day fartaatu rek, doo liggéeyam do demeewut noonu.
Yenn saa yi ordonnance yeeg yenn kayit yu ñu lay bindal muy demee, da ngeen di débrouiller wala bonne volonté yi?
Batoor daal moo yor kayit yi.
D'accord, côté ñi nga xamante ni moo di xale yi, yenn saa est-ce que du lay dal nga faral di toog doo am lenn loo xamante ni moom nga leen di jox ñu lekk wala lu ñoo xamante ni ñu ngi koy jëfandikoo?
Te wàllum dund bi moom, alhamdulilah, Yàlla dimbali na ma si côté boobu.
Ñu ngi jàng école xale yi?
Waaw, xale yaa ngi jàng.
Tey boo bëggoon sénégalais yi, maanaam askan bi, ñoom ñu jàppale la, ci ban côté lañ lay jàppale? Ci côté faju bi wala ci côté kër gi? Ndax gis nañu aussi dëkkuwaay bi demeewul noonu.
Waaw, xam naa ne tamit sama jëkkër bariwul doole. Xam naa ne bu sañoon du dëkkal njabootam kër gu mel nii, bu sañoon fu baax lay dëkk, waaye xam nga tamit ñàkk moyen bi moo tax. Na ku may dimbale daal na ma dimbale si wàllum faju bi ak wàllum dëkkuwaay bi.
D'accord, bi nga demee hôpital moom wax nañ la mën ngaa fajoo fii Sénégal wala waxuñu la loolu?
Non, waxaguñu ma lool de. Nañuy topp traitement yi rek, xëy na suñuy topp traitement yi ak rendez-vous, xëy na bu ñu demee ba gisatuñ si lu ñu mën, xëy na dinañu wax beneen solution.
D'accord, tey bu amoon message booy lancé jëmale ko ci askan bi, ndax yenn saay da ngay tourner vidéo, am na ñeneen ñoo xamante ni dañu koy dagg ngir mën koo dugal ci seen page, te numéro yi ñuy dugal du doon sa numéro, mooy seen numéro la ñuy dugal ngir mën ci am dara. Boo amoon tey message booy lancé jëmale ko ci ñooñu, ban message lay doon?
Ah, Batoor de mooy joxe numéro. Batoor, waaw, Man sama téléphone sax gis nga sa bee laa yor, xale yàqal nañ ma ko, du si ndox lañ ma ko dugal. Ay xale sob laa yor, dugalal nañ ma ko si ndox. Nee naa leen sama xuur dabbu bi am ngeen yàqal ma ko fi mu ne nii, yàqal nañ ma ko ba Batoor daa moo joxe numéro waaw.
D'accord, néeg bi ñaata ngay fay par mois?
Néeg bi 20 000 la. Waaw, ñaari néeg la sax, parce que damay bañ xale yi di jaxase néeg bi, moo tax su ma xëyee defar ko tëj ko rek daal di ñëw toog ak ñoom fii.
D'accord, yaay dem marché?
Waaw, chaque jour maay dem marché.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, merci beaucoup.
Kay, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Yàlla may leen wér a gudd fan, ngeen dem ba yore télé yi mag, yéen ñëpp, yéen ak Batoor.